Quand il nous parle de ça, suñu constitution Sénégal, ñu toog ñëpp ñu xaatim bind mu leer: nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Moi je disais en pulaar, hay gooto waawaa waɗde ko ɓuri mandat ji ɗiɗi pawandirɗe. Macky imposé ñu débat boobu ba au dernier moment. Macky war nañu wax ñun acquis démocratique boo xamante ni fichier électoral bi mu charcuté ko, def ko nu mu ko neexee.
Deuxième quinquennat.
Yemu ci de. Nee nañu ils ont mal copié le PSE.
Nee na.
Ils ont mal copié le
Waaw, ba pare.
Seen horizon 2050.
Copier, mal copié, bien copié.
Dafa bëgg wax ni daal ci yoon wi la.
Non, mais Non, moom c'est-à-dire Macky nee na dafa ñëw sax pour indil ñu benn programme.
ñu ngi ci yoonam bi mu fi bàyyi woon. Waaw, juróom-ñaari programme.
Waaye yow nga toog 12 at, yow nga foog ni boo doxaloon motal sëkk. Yow Macky nee na moom li mu fi bàyyi, c'est vrai que am na lu mu liggéey, am na yu mu def, mais lan la fi bàyyi? Pa Ousmane, Macky compteur woyofal la fi bàyyi boo xam ne bu nee tiit tiit nga foog da ngaa cardiaque. Pa Ousmane, Macky li mu fi bàyyi mooy xale yi amatuñu yaakaar ci seen réew, ñu ngi dugg ci gaal yi di daw di génn. Li mu fi bàyyi, cette misère économique. Li mu fi bàyyi, location boo xamante ni barki démb laa dem di zembere waa agence bi. Loolu la ñu fi bàyyil. Il ne parle pas de son bilan matériel. Lim ñu fi bàyyil ci 2024, autant de détenus politiques dans nos prisons. Dem nañ ba nit ñi kaso sax safatuñ leen. Léegi ku dugg kaso génn sax yow star nga. Pape Abdoulaye Touré léegi day ànd xale jigéen di photo parce que martyrisé nañ ko, dugal nañ ko kaso. Kaso dem na ba jombul kenn, dem ba nekk dëkk boo xam ne comme Lido, jàppal tëjal, jàppal génneel, jàppal tëjal. Macky war nañu wax ñun ay affaire démocratie nga xamante ni une justice boo xamante ni à géométrie variable, une justice qui était là juste pour liquider des adversaires politiques. Il devrait avoir honte.
D'accord.
Mooy moo tax it mënoon na ko vocal WhatsApp, parce que léegi Macky c'est un influenceur. Macky avait exilé Karim Wade, aujourd'hui il s'est exilé lui-même.
D'accord, moom dafa bëggoon dabu ci lettre Macky, waaye ñu dellu Agnam. Fa la wax ji.
Du añ du nii la, Agnam.
Agnam.
Léegi may ma sama nuyu sama mbokk yi nekk Agnam, parce que fële ca Agnam Wuro Siré.
Yow xanaa
Sama mbokk yi sant.
Léegi dencal ma ko bu ñu jeexal.
Maa leen di
Billaay naa la jox nga kii quoi, fi ñu nekk a baax oui moom.
Oui, déjà il faut aussi préciser que kàddu yu Ousmane Sonko yi bi mu koy wax, c'est après que am attaque boo xam ne dafa am contre son convoi.
Waaw, convoi bi.
Convoi, donc dañu attaqué convoi am fële ca Agnam. Par la suite ci la yëkkati kàddu yooyu nga xamante ne nii moom la yëkkati. Mais man yaakaar naa ne Pa Ousmane, man du ma xutbu, du ma seetkat, aw ma xam-xam bu bari, mais man mën naa laa tànnal ay nit yoo xam ne mën naa la diw ak diw ak diw ak diw duñ toogaat 2 weer yoo xam ne demuñu kaso te taxul man ma nekk justice.
Am nga foo koy teg?
Ah bien sûr.
Fana?
Ah ci.
Su dee ni Farba mii la ñuy tudd.
Non, mais man peut-être moom mi tudd Farba, moom moo xam lu tax mu wax Farba, mais li ma bëgg a expliquer mooy moom mi nga xam ne tey moom moo nekkoon au cœur ci bi ñuy def état des lieux, ñu génn wax ci ak Sénégalais yi, am luñ ñu wax, am luñ ñu waxul. Lañ ñu waxul nag ñun xamuñu ko, mais bu taxawee tey wax ne diw mii, rawatina cet acte là nga xam ne moom boo dégloo ni mu waxee, dafa jàpp ne attaque boobu nga xam ne nii moom lañ subir foofu ca Agnam dafa jógee ci ku mel ni Farba Ngom. Parce que ñoom bu ñuy campagne dinañ yegg ci benn zone, ñu ne voilà, fii kii la, diw fii la dëkk, donc nañu sóoraale que à tout moment attaque yu mel noonu mun na am. Lu mel noonu itam xew na ci zone boobu. Mais ce qui est sûr mooy Pa Ousmane, Farba Ngom ci boppam, ku bëgg a gëm nga gëm, mais moom waxul kenn dafa jub. Moom musul wax kenn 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 que moom dafa jub.
Ah.
Dafa da nga mës ngaa dégg Farba mu lay wax ne moom dafa jub?
Mës naa wax ni dafa dënge.
Moom dafa mës sax dafa jub.
Mës naa wax ni dafa
Farba Ngom bu lay jiiñ yow sàcc, daf naan la.
Maa àndoon.
ànd nañ Yaa jël ma jël. Kooku moom amul problème mu jub ak ay dëng. Moom nangu na ne moom dëngul, moom jubul, moom amul problème boobu. Donc kooku moom ay jub ak dëng nekkul problème am. Ibrahima wax na ko léegi léegi, suñ nekkee dans un pays boo xamante ne nit day nekk ci biir këram, koo xam ne dafay garder këram, mën a sàcc ci biir kër gi lu toll ci 800 millions, rawatina. Mais sëñ bi, Farba dëkk bi dafa demoon ba benn instant, Farba dafa amoon benn immunité boo xamante ne du député, du président, du kenn, kenn amu ko. Xam nga président bi ñuy wax naan kenn mënu koo topp ak yooyu ñu si doon wax sax, Farba dafa mel ni dafa amoon beneen xeetu immunité boo xamante ne moo ëpp bu député, bu président de la République. Mooy il peut se permettre de tout dire. Imaginez dans un pays soo mënee wax nit ki ne ko yow man ak yow ñoo àndoon, jël nga jël naa, mu leer la ne yow jël naa bi ma wax noonu, kenn mënu la see topp dara.
Léegi nag loolu xëy na ñoom jàppoon nañ ne loolu.
Mais gars yi Balthazar lañ yeb rek. Farba fi toog naan ay juutam.
Benn bi Thierno Alassane Cheikh Oumar Talla.
Mais dëgg la.
Benn bi Thierno Alassane
Non, mais ça veut juste dire.
Benn bi Aminata Touré la.
Oui.
Ouais.
Donc loolu jàpp naa ne ces propos yooyu nit bu ko mënee wax ci penc, am na loo xamante ni itam Ousmane Sonko mi wax xëy na am na ci lu mu sukkandiku pour yëkkati kàddu yooyu. Waaye daal li leer ba leer, Pa Ousmane, mooy sénégalais yi xam nañ ne ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo jiite réew mi déjà. Mais yow tong-tongu Mbuur kat bële, est-ce que génneel nañ ñu ñi nga xamante ne d'ailleurs moom ñaata terrain la ci am, Farba Ngom?
Ak Dakar.
Ak naka la ko amee? Tudd nañ ci turam, tudd fa lu toll ci 600 terrain yoo xamante ne benn nit moom moo ko moom. Naka la ko amee, fan la jaar ba am ko? Loolu yëpp jàpp naa lu ñu war a mën a lijjanti la. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokkoon ci nguur gi tey, reddition des comptes bi, dama jàpp ne il faut que ñu yaatal ko bu baax a baax ba li nga xamante ne moom moo di alalu askan wi. Man naka laay mën a comprendre, Pa Ousmane, benn doomu aadama, benn nit, au moment où nga gis koo xamante ne yaa ngi wax sànq ay liggéeykat yoo xamante ne mais dinañ liggéey plus de 25 ans. Leer na ma ne diñ ci fekk koo xamante ne nii location koy bëgg a rey, benn kër bu mu mën a dëkk amu ko. Mais pendant ce temps benn waay boo xam ne moom dafay bëgg a dajale mais des centaines et des centaines de terrain wala des maisons quoi. Et puis ñu war a jël suufu Sénégal bi dagg ko ne léegi diw jox nañ ko 100, diw jox nañ ko 200, diw jox nañ ko 500. Moo tax mbiru foncier bi bokk na ci li nga xamante ne jàpp naa ne, et d'ailleurs gis naa si régime bi bi ñu ñëwee ak léegi jéego yi nga xam ne jot nañ ko cee def, le cas de Mbour 4 fii ci littoral bi ak feneen ak feneen. Donc loolu jàpp naa ne ay mesures la yoo xam ne yu am solo la. Waaye daal Pa Ousmane.
Ak li feeñagum ci Prodac
bi. Li wax xoolal yooyu, Pa Ousmane, yooyu mënuñu ko bàyyi mu jàll. Donc le premier ministre ci discours am na loo xamante ne damaa jàpp ne daal un homme politique tête de liste bu nekk ci campagne am na loo xamante ni tam bu ciy wax, parce que keroog ba muy toog ci conférence bu ci point de presse bu gouvernement en tant que premier ministre suy wax ak na mu solo. Xam nga keroog ba muy toog en tant que premier ministre def ab point de presse, il était pas en casquette. Donc am na loo xam ne il faut que ñu mën def différencier tey jii ki taxaw di wax mooy tey jii Ousmane Sonko ci contexte électoral mu génn ànd ak ay nitam dem quelque part yëkkati fa ay kàddu. Dama jàpp ne kàddu yi muy yëkkati engagé wul premier ministre bi, mais dafay engagé rek benn tête de liste boo xam ne moom moo nekk di yëkkati ay kàddu. Donc dire que diw mi, parce que réew mi ñun ñëpp xam nañ nit ñoo xamante ne def nañ ay toj-toj. Man nit ku def ba mu leer ma ne ma teg sama bët ne diw moo def, mun naa taxaw ne la diw mi de dem ci kaso bi. Ça veut pas dire que man maay justice wala man maay àtte wala man maa teg sama loxo ci justice. Mais gëm naa ne daal ku mel ni Farba Ngom, man de góoman dina mucc ci wàllu yoon, parce que dafa bëri lool mbir yoo xamante ne nii daf si doon.
Moom rek wala?
Dugal bëri na, bëri na, waaye moom daf see gën a fës ba pare nëbbul boppam.
Responsable bëri na.
Non, xam nga dafa am ñoo xam ne
am nañ njort sax ne fii ak ay bés di ci gis ñeneen ci au responsable yu bokk ci APR yu wàlliyaan.
dafa Dafa am ñoo xam dañ doon def, mais xam nga li gën a bon ci def mooy ñooñu nga xam ne dañ doon def ba pare li ñuy def maanaam rusuñ ñu si, ragaluñ ci dara. Mooy ñi nga xam ne dañ doon assumer devant le peuple sénégalais que man maa ngi def li may def mais maa tey. Et foofu la Farba Ngom eggoon ak nit ñi, mooy da doon def li muy def ba pare di ko assumer si kanamu nit yi. Bon, comme quoi que am na nguur goo xam ne ñoom ñoo fi nekk, man maay dugg pale nu ma neexee.
Pensait qu'il était intouchable quoi.
Loolu moo ko nax mooy tey jii li nga war a dem lëj mbët pour wër ko pour gis ko tey jii doo soxla seet gu bëri parce que mosu koo nëbb. Parce que jàppoon na ne moom intouchable la boo xam ne kenn mënu ko topp. Donc tey jii loolu nañ gaaw jóge ci élection yi rek, gars yi gën a accélérer waat lu jëm ci reddition des comptes. Parce que koppar googu ñuy tudd noonu ñu ci bëri réew mi soxla na ko.
Oui, Fary.
Pape Ousmane.